Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal. Ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ amub dërëm, moo lay jariñ moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal. Ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di amaan mbégte mu rëy àndaat ak yéen ci seen émission Xidma ak l'Islam. Xidma ak l'Islam nag, comme ni ngeen ko xamee rek, mooy émission bi nga xamante ne dafay fekk képp ku nekk fa nga nekk di fa daan sa doole, mu daal di la fay fekk rek, daal di waxtaan ak yow, waxtaan wu mucc ay, waxtaan wu yaatu, bu ko defee ñëpp ànd ci jariñu. Waaye waxtaan bi lépp day tënku ci li nga xam ne rek moom moo di l'islam, ndaxte boo xoolee télévision bi di télévision Mafatihul Bichri TV, léppam dafa dëppoo ak li nga xamante ne ni moom mooy l'islam ak li nga xam ne moom mooy jàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Difoncé. Difoncé nag buñ ko déggee rek xel yépp dafay daal di dem ci li nga xam ne moom moo di pièce détachée, parce que dafa nekk barab boo xamante ne fii ci Sénégal barab bu ràññeeku la ci wàllum jaay ak jënd li nga xam ne moom moo di pièce détachée. Ba tax na rek tey ñu ñëwoon fi fekk si fi rek kenn koo xamante ne nii mën nañ ne ci doyen yi la bokk, wala ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo sañc li nga xamante ne moom moo di Difoncé, di wuyoo turu Serigne Abdou Wade. Ñu fekk ko fi rek daal di am ak moom waxtaan incha allahu. Xam naa rek kon Serigne Mor dañuy daal di yegg ci biir daal di yaatal ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal. Ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ amub dërëm, moo lay jariñ moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal. Ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi fii tey ci Difoncé, nekk barab boo xamante ne barab bu ràññeeku la rek ci li nga xam ne moom moo di jaay ak jënd pièce détachée. Ñëw fi rek amal fi suñu émission Xidma ak l'Islam, fekk si fi ki ñuy wax Serigne Abdou Wade. Xam naa rek balaa ñuy door waxtaan wi dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ko mbokki téléspectateurs yi Mafatihul Bichri. Serigne Abdou, bismillah.
Auzubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Ak Sëñ Modou Abdou. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan télé Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom defal ñu ñu dugg ci koor gi te génn ci ak jàmm, suñu borom defal ñu xeewal ñu bari ak sutura. Maa ngi nuyu waa télé bi, di nuyu waa àdduna yépp nag. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye Wade ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne nuyoo nga kook mbokki téléspectateurs yi Mafatihul Bichri TV. Xam naa rek kon dañuy daal di door li nga xam ne moom moo di waxtaan wi, daal di fas yéene rek yaatal ak yow bu baax a baax, bu ko defee ñëpp rek daal di ànd jëriñu ci li nga xamante ne ni moom moo di waxtaan bi. Waaye dama bëggoon balaa ñuy def dara rek nga daal di ñuy xamal kañ nga ka tàmbale li nga xam ne moom moo di liggéey bi, kañ nga ci dugg.
Jërëjëf Soxna Astou Ndiaye, liggéey bii nii bi ma ciy dugg dama yoroon beneen métier nag, Xam ne moom laa doon liggéey, waaye liggéey booba doxut. Yàlla dogal ma am sama soxna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, woo ma ba mu ñëw, mu ne ma man kat dama bëggoon liggéey bii ngay liggéey nga xam ne doxut, ma fexe nga seeti beneen liggéey. Ma ne ko waaw. Mu dox ba gis kenn di sama genn kilifa ñu koy wax Mbay Wàdd, mu ne ko dama bëgg kii ngeen ànd liggéey. Yàlla dogal loolu moo ma indi fii nii, loolu moo ma indi fii nii. Bi ma indee fii liggéey bi moom rëccuwuma li ma ci doon duggee, wax dëgg Yàlla li ma ci doon dugg rëccuwuma ko, ndax bi ma ci duggee léegi maa ngi ciy faj samay soxla daal, di ci faj soxlay ñeneen di nag. Loolu daal xam naa ko ci tàmbali bi daal, waaw, ba mu ñuy agsiwaat ci leneen.
Kon sa biiri wax bëggoon nañoo xam ba xam liggéey bi nga xamante ne ni proposé nañ la ko, maanaam bëggoon nañ ngir nga jóg daal di changer li nga xam ne ci nga nekkoon, daal di def beneen liggéey, ndax boobu yow àndoon nga ci wala boobu yow sa xel mi ngi woon ci leneen?
Waaw, biñ ma koy wax nag, wax nañ ma ko lu bari, ma ne leen du ma ko def, li ma jàng rek laay def. Waaye booba dama doon ñaw, man ñaw laay def, ci laa am certificat, ci laa am lépp. Waaye moom booba bi ma ko waxee dama ne woon daal du ma ko def, ba toog naa lu mat 2 weer. Gannaaw bi nag laa ci dugg si, waaye bi ma ci dugg see nag Yàlla dimbal na ma ci. Bi ma ci dimbalee it xam naa ne liggéey bi liggéey jaamu Yàlla la, waaye liggéey la boo xam ne it nag su fekkee da ngaa dugg ci biir am na lu ci wóoradi, waaye am na lu ci wóor nag, am na loo xam ne wóor na ci kaw boo tegee sa tànk ci kaw dëgg, ndax dëgg moom moo njëkk mooy mujj. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci duggit boo tegee sa tànk ci kaw dëgg da nga xam ne lu wóor la, boo ko ci tegul nag da ngay xam ne loolu wóorut ci yow. Liggéey bi moom macha Allah bi ma ci duggee léegi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Xanaa kay ki nga xam ne moo taxoon ma dugg ci, ñu ñaan suñu borom jéggal ko te yërëm ko, ndax moom bàyyi ko na fi. Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ bi, mu mel ni da nga ne liggéeyu ñaw nga tàmbale woon di ko def, waaye dañ la dugal ci li nga xam ne moom moo di jaay ak njënd li nga xam ne moom moo di pièces détachées. Te léegi gis nañ ni ñaw bi nga xam ne moom nga daan def lu avancé la, wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii, donte ne nee nga ba nga ko doon def doxul, waaye jamono yi umpu leen la rek li nga xam ne moom moo di ñaw, macha Allah dox na. Ndax yow léegi amoo benn regret, maanaam lenn looy rëccu ci ñaw bi nga xamante ne woon bàyyi nga ko, ndax bu tey doon démb di nga duggaat ci li di nga bàyyi ñaw boobu noonu ñëw ci li nga xam ne moom mooy pièce détachée?
La ñaw bi dox na, waaye nag rëccuwuma ko, ndax bari na ci ñoo xam ne ber naa leen ban yor seeni atelier, waaye Yàlla mooy bind ni nit ki moo war a jaar fii jaar fee. Yàlla moo dogal ne loolu dama ko war a bàyyi def ci, ndax ñi nga xam ne ñoom laa yilif dama bokk ak ñoom, ñenn ñi ma bokkal ndey ak baay ba tey ñi ngi ñaw, ñi ma bokkal baay ba tey ñi ngi ñëw. Kon man maa ci bàyyi ko menn man moom bàyyi loolu ñëw choisir liggéey bii. Liggéey bi nag bi ma ko choisiree gis naa ci njariñ lu baree baree bare, gis naa ci ne da nga ci jaamu Yàlla, da nga ci liggéeyal sa bopp, da nga ci jariñ sa bokk, da nga ci jariñ sa ñeneen, da nga ci jariñ ay jàmbur, da nga ci jariñ it ay kilifa yoo xam ne leer na ne ñu ngi ci réew mi, te tey ji su ma leen tuddoon ñu xam leen, te ñooñu njariñ ji ma leen ci jariñ Yàlla doo nga tax ak sëriñ bi. Loolu daal xam naa ko ci daal.
Macha Allah, am na solo, yaa ngi ciy jëriñ nit ñi. Waaye bëggoon naa tamit nga ñëwal ñu ci li nga xamante ne nii dund nga ko ci liggéey bi ba nga koo dooree ba léegi, loo xamante ne nii xëy na lu la metti la, loo xamante ne nii gënalu la woon ci sa liggéey, te yaakaar naa ne chaque jour boo ko xalaatee rek sa xol daal di naqari wala sa xol du neex. Lan moo la ci gën a metti ci li nga xamante ne nii moom moo di liggéey bi?
Waaw, li ma ci am tam métti ma de ci liggéey bi la bokk, waaye bokku ci. Li ma ci métti daal mooy ki nga xam ne moo taamu woon liggéey bi, dugal ma ci ba yëkkati woon xaalisam jox ma, Ma dem a dem bay liggéey liggéey bi nga xam ne mën na maa wax ne àddina laay wax, ñu ci baree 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 bari ñi ngi jariñu ci liggéey bi ma ciy liggéey, te moom fekkewul njariñ bi. Ndax ci tàmbali bi waxoon naa la ne moom moo defoon effort yi tax ma liggéey fi, waaye may waxaan ne moo yëkkati xaalis jox ma ko pour ma ñëw liggéey bi. Bi may koy tàmbali it métti woon na, waaye loolu ndorte la. Waaye bi ma demee bi ci biir sant naa ci Yàlla bu baax. Bu fekkente ne daal am naa ci naqar te doo naqar, dama koy sant Yàlla, mooy jàpp gi mu jàppoon ba ma fexe ba nekk ci te suñ borom jiital ko, loolu di dogal bi Yàlla. Waaye may ñaan Yàlla nag suñ borom may ma xol boo xam ne ñi ma fi bàyyil ma dem ba fay leen ko. Waaye liggéey bi moom awma lu ma ciy rëccu, ndax xame naa ci lu ma ci xamul woon, amee naa ci lu ma ci amul woon, amee naa ci it ñoo xam ne leer na ne awma leen woon. Te tey jii su ma tuddoon seeni tur ñu ngi ci àdduna siiw nañ, bu ma waxee seeni tur da ngeen musu dara du jot wala dara gaar ci ñoom ci seeni oto te waxuñu ma ne seenum xel dem ci man ñu woo ma téléphone. Kon loolu moom xam naa ne awma lu ma ciy réccu daal. Loolu daal mooy li nga kii li ma ci réccu daal mooy loolu ma la wax.
Jërëjëf sëñ bi, am nga lu la ci metti, Yàlla na ko sunu borom yërëm te daal di koy fay ci ñi nga xamante ne ni moom lañ fi bàyyi muy ay njabootam. Waaye tamit gannaaw yenn saay képp ko am lu la neex rek di nga am lu la naqari. Ñu bëggoon tamit nga indil ñu loo xamante ne nii rek xëy na dund nga ko ci liggéey bi, loo xamante ne nii saa yoo ko xalaatee rek sa xol sedd, loo xamante ne nii daal lu neex la ci liggéey bi nga xamante ne nii moom moo di jaay ak jënd li nga xam ne moom moo di pièce détachée.
Waaw, ma sant Yàlla nag, jullit ci Yonent bu baax, sant si Ahmadou Bamba. Liggéey bi li ma ci gën a sant, non seulement waxuma liggéey bi, waaye liggéeyal gi Sëñ Tuubaa rek ci fii jar na bàyyi ko fu ma mënoon a nekk ñëw liggéey fi. Ngir bi ma fi ñëw kat dama fee ñëwoon di liggéey, waaye bi ma demee ba ci biir dama fee tàmbali liggéeyub Sëñ Tuubaa. Liggéeyub Sëñ Tuubaa boobu nag daanaka tax na liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii moo gën a attiré ma gën a toogaat fii. Ngir kat am na daaw genn góor gu ma wax bi ñuy def suñu wàccaay safar, moo ma wax ne ma barab bii ñu nekk mësuñu fee organiser dara lu jëm ci Yàlla, nun ay sabar rek. Ma ne ko nun bi daal ne yéen bi ngeen fi dugg, yow bi nga fi dugg seeg léegi gis na ne xasaayit rek ak sikkar lañ fi defe. Loolu yi nag li ma gën a neex ci liggéey bi, li ma ci gën a neex loolu la doon. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ma fi fekk, waa kër Sëñ Tuubaa yi di ma fekk. Loolu daal xam naa ne li ma gën a neex moom loolu la moom. Loolu daal moom mooy li ma gën a neex moom ci liggéey bi moom. Loolu moom mooy li ma gën a.
Jërëjëf, waaye nag for naa ci wewu bay ñu ne liggéey bi bokk na ci liggéey yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ëpp xaalis, maanaam ñoom ñoo ëpp koom. Ma bëggoon rek nga leeralal ñu loolu ba xam nu mu demee, ba xam wér na wala wérul.
Waaw, jërëjëf. Dégg naa li nga wax, nga ne liggéey bi for nga ci wewu bay ñu ne la moo ëpp xaalis. Maanaam su fekkee dégg naa say wax te ma mën laa tontu, mooy weñ la Yàlla barkeel. Weñ mi Yàlla moo ko barkeel. Bi mu ko barkeele, mi ngi ko barkeele ci yontu Yàlla Daawuda, moom mi nga xam ne moo daan jël weñ di ci tëgg mbubb, di ci defar ay dàll, di ci defar xeexukaay. Kon barkeel googu mu ko barkeeloon moo war ñun ñii ñu ciy barkeel. Weñ amul gannaaw. Wax nga dëgg, moo ëpp xaalis, dëgg la, waaye nag ci condition nga teg ko ci kaw yoon ci ngay amee xaalis. Xam nga jalub xaalis ak am fukki dërëm du benn. Lu tuuti te barkeel moo gën lu bari te barkeelut. Waaye li nga ci wax noonu am na ci, waaye nag li nga xam ne moo ci nekk mooy ku mu mën a doon da nga ciy barkeelu rek, ndax weñ dafa bari gannaaw. Tey ni ma la mën a waxee mooy mën ngaa ñëw ci barab bii, yow bëgg bunt bi ci sa wet, nga bëgg ko, nga jënd ko, jaay ma ko, ma jaayaat ko kee, mu kii jaayaat ko kii, muy dem noonu. Loolu mooy barke weñ. Xaalis bi moom foo ko takk mën na caa nekk, waaye nag ci kaw condition fi ma la wax nga teg ko ci rek nag. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ci am solo.
Mu mel ne rek moom firndeel na li nga xamante ne nii ñoo ngi koy wax ne li nga xam ne moom moo di jaay pièces détachées bokk na ci liggéey yi nga xamante ne macha Allah am na koom. Waaye nag mënuñoo wax li nga xam ne nii moom moo di koom te tamit tudduñu li nga xam ne moom moo di zakat. Wax dëgg Yàlla sëñ bi, Ndaxte nag xidma ak lislaam lañ wax, dëgg la dinañ laal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di liggéey bi, waaye tamit lislaam daa am wàll ci li nga xam ne moom moo di émission bi, te yaakaar naa ne zakat wàllum lislaam la. Comme rek ni nga ko waxee, liggéey bi lu am koom la macha allah, ndax ba nga ko tàmbalee ak léegi ba tey yaa ngi ci sédd sa borom subhanahu wa taala ci li nga xamante ne mi ngi la koy wërsëgalee, nga war cee génne li nga xam ne nii moom moo di zakat, ndax kat dafa nekk loo xamante ne nii kenn nattablewul rek ne benn ponk la ci ponk lislaam yi.
Mu ñuy liggéey dañuy wax sakkaat, wax saddaxatu jaariya ak yeneen ak yeneen ila axiri ila axiri. Waaye ci fi ma toll tama xam ko mooy bu ñuy wax asaka dañuy wax ne alal ju ren ju fekkente ren ba déwén la. Maanaam nga am 10,000 teg ko fi 10,000 fekkaat ko fi ba déwén. Waaw, loolu Yàlla na nga génne ci asaka. Waaye bu dee ci ñun, ci man bokk nga xam ne man sañ na maa wax sama bopp, li may am doyut ba aw des di ci génn, ndax li may am lu mu bari bari su ma ci joxee njaboot gi li ci des addiyee Sëñ Tuubaa laa koy def. Ba tax na amuma lu ma ciy génne loo xam ne dama koy teg ma ne lii kat dama ko teg di ko garder nii. Te loolu mën na maa wax sama bopp, mën naa waxaaleel samay morom yu baree bari. Loolu nag li ko def mooy sun borom danoo bind de likkenu ne na ngeen ma jaamu, ñu ne ko waaw. Waaye bi mu lee defee loolu daa jël nit, daa jël keneen teg ko sun kanam. Kooku mu teg sun kanam nag dafa waxoon ne bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Kon nun desalun loo xam ne danañ ko mën a denc di ci génne asaka. Li wér daal mooy buñ demoon ba mu doon ab jal nga xam ne leer na ne fekkante na fi, mën nañ koo génne. Waaye nii nii ni toll moom luñ am danañ ko def ci njaboot ga, la ca des sëriñ bi lañ koy jox ndax moom lañ àndaloon. Lii daal mooy liñ ci xam-xam naa ne.
Jëf sëñ bi, mu mel ni donte ni alal ji matul loo xamante ne ni mën nañ ci joxe li nga xam ne moom moo di azaka, waaye dafa mel ni rek comme yaa ngi ciy joxe li nga xam ne moom moo di hadiya Sëriñ Touba, yaakaar naa ne daal dërëm bi génnul gaal gi, ndax lépp rek ñoo bokk fa nga xamante ne ni fa lañ jëm, muy lu am solo macha allah. Waaye it yaakaar naa ne liggéey bii ngeen di liggéey dañuy faral di baaxoo di gis xeet yi nga xamante ne nii ñi koy liggéey moom la ñuy faral di sol, mooy tenue yeeg yu demee noonu, nga xamante ne yenn saay mu xaw a, maa ngi jégalu ci kàddu gi, taq lu mel ne huile wala yu demee noonu, ba nga xamante ne nii li nga xam ne moo di julli jumaa bu leen fi fekkee rek, yaakaar naa ne sunu borom subhanahu wa taala moo ne xuzu zinatakum inda kulli masjidin, boo leen di dem ci li nga xamante ne moom moo di jàkka ja, na ngeen def loo xamante ne nii dafa taaru, na ngeen sol lu taaru ba taaru soog a mën a dem ci jàkka ja. Waaye mu mel ne nag lu mënul ñàkk faaw mu am, xëy na liggéey bi moom moo demee noonu ba tax na rek loolu duñ ko mën. Waaye ndax ñi ngi sóor li nga xamante ne nii rek Serigne Sidi Muxtaar radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, wax na ko, mu leen koy dénk rek ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy liggéey xeetu liggéey yi ci julli jumaa, mu ne leen maa ngi leen di wattandikoo ngeen di sol yëre yi nga xamante ne nii dëppawul ak jumaa. Ñoom loolu noonu ndax ñi ngi koy bàyyi xel, wala bu fekkee it ay dëggi taalibe lañ, nan lañ koy dundee?
Waaw, bala maa ñëw ci question ma wax la ne diine moom laab la baaxoo. Bi ci topp muy képp koo xam ne dangaa waxoon ne joxe naa sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, looy tere ma def, ba ko sëñ Sidi Maxtaar ŋaaŋee waratoo sol lu taq moom booy dem ci jumaa ja. Koo mën a doon nag laa wax, ba mu ko waxee rek xalaatutu nit di war koo def ak loo tabde tabde ba, parce que li ma bëgg a wax foofu mooy comme ndigal la, booy dem na la, boo demee ba mënoo dem nga bàyyi ko bañ a dem moo ko gën. Ci man laax ci man, ndax man fi may doxee mooy li sëriñ bi digle moo ma gën a lim diglewul. Lu julli gi for for gannaaw sëriñ bi moo ne booy dem na nga laab, amoo lu laab yow toogal, parce que mooy si moo yow loolu moo la war. Julli nag Yàllaa ko digle mu doon farata, waaye nag bi ndigal jógee caabi la, ndigal li mooy loo taq kenn du ko julli waale. Comme yow dem nga ba amoo loo mën a sol leneen, bàyyil bul dem, parce que ndigal li nga ciy jëlee moo ëpp doole ci li ngay jëlee ci julli gi. Sama gëm-gëm bopp nag laay wax te ci laa toll, mooy diine moom laab la baaxoo. Nit dangaa war a laab foo mën a dem, yére yi nga sol laab, say jëf laab, sa lépp laab. Waaye gannaaw sëriñ bi nee na booy demati ca jumaa ja na nga sol lu set, amoo lu set bàyyil bul dem.
Moo gën ci yow. Loolu daal laa ci gis.
Jërëjëf sëriñ bi, ku nekk xam na ne métier bu mu mënti doon rek, liggéey bu mu mënti doon rek, dafay am li nga xam ne moom moo di avantage, waaye tamit dafay am li nga xam ne moom moo di ay risque. Ñu bëggoon rek nga wax ñu ci avantage yi nga xamante ne liggéey bi am na ko balaa ñoo ñëw ci li nga xam ne moom moo di risque yi.
Avantage bi de mooy ngay liggéey di ci jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Du ñëw jënd pièces yi jaay ko dajale xaalis bi def sa poos. Déedéet, dangaa ñëw di liggéey si, ku ci war a jariñu na ca jariñu. Ngir lan? Yàlla la digal ne la ki nga tane na nga ko dimbali. Sëriñ bi digal ne la ki nga àndal mooy doon sa mbàkkum taalibe bi na nga ko jariñ. Kon liggéey bi ngay liggéey da nga ciy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu mooy avantage bi ci njëkk. Bi ci toppaan nag mooy yaay seet ni nga ko mane ak ni nga koy defee ak lim la jaral. Te bi ci njëkk na ci jub topp. Mooy foo mën a dem rek na nga jiital jub ak liggéey boo mën a liggéey. Boo ci jiitalee jub daal, yaakaar naa avantage yooyu mooy yi ma ci xam daal.
Bëggoon nañ tamit nga ñëwal ñu ci risque bi nga xamante ne nii métier bi nga xamante ne moom moo di jaay ak jënd pièce détachée am na ko.
Jërëjëf soxna Astou, risque bi de moom mi ngi taamu ci nit ki rek. Ndax daal àddina danaa koy faral di wax, nit daal du tëb grand dem paa. Mooy ñëw tàbbi ci liggéey rek bëgg a ëppale ña nga fa fekk, loolu moom mënta ne. Ab liggéey nag soo cay dugg na nga jiital sa ngor, jiital sa jom, jiital sa fula, jiital sa fit, jiital sa fayda. Jom ji mooy li nga war a am na loo am na la doy loo, fi nga war a jaari na nga fay jaar, li ngay jëndi na nga ko xam. Ndax ñaare da nga gis fii nit yor dara di ko jaay te moom moomu ko, waaye sam xel war na laa may ne kii bu fekkoonte ne lu wér la, fee ñu teg moteur ba fa la koy teg. Luñ lay jaay di la ko nëbb rek wu jërut a jënd. Ndax fii dafa baaxoo, day barab boo xam ne milieu la boo xam ne dafa wóor waaye wóorul. Waaye nag ki nga xam ne day jaay si jël laxas ko ci musuraar wala mu dugal ko ci taxi, bul jënd. Ki lay jaay si bàyyi ba guddi mu lay jaay si jërul jënd. Ki lay jaay si bàyyi ba timis mu lay jaay si jërul jënd. Kiy jaay daal nee na fang nga gis ko boo paree mu bindal la kayit. Loolu daal laa ci xamoon ci li nga xam ne mooy li risque yi nag moom mooy loolu ma la wax rek. Boo jëndee lu leerut yow la, boo jëndee loo xam ne kumpa yow la, boo jëndee leneen it yow la. Loo mën a jënd daal na nga ci teg loo xam ne war na la. Bi ci topp mooy léeg-léeg ma gis nag ñu ñëw di wax ne damay jaay machine bee, dama la koy garantir, defaroo ko, tubaab bi moo ko defar, da nga koo jënd ñu jëlee ko France dawal andi ko fii. Yow li ngay jënd moomoo ko ba koy garantir, defaroo ko, da nga koo jënd jaayal rek. Nii laa jënde nii laay jaaye, man de ci laa ne, man mii laa wax nii laa jënde nii laay jaaye. Loolu daal laa ci xam daal.
Mu mel ni ki kon bu ñu la déggee rek liggéey bi dafa laaj li nga xam ne moom moo di dëggu.
Nga liggéey nga ñàkk liggéey nga bañ a liggéey ca dëgg Yàllaa ko moom. Bu mu la ko joxee fa ngay liggéey ca nga war a nekk. Boo tëddoon di nelaw sax ku la fekk ngay nelaw na ne nit ku dëggoo ngi dëgg moom. Ndax dëgg ak jub mooy baat yu jege te duñ benn. Dëgg mooy boo fekkee lu mën a doon te ñuy wooy ko ko nga wax ko ko. Jub nag day loo xam ne loo moomut lu mu bari bari nga bàyyi ko fa, looy duggit lu mu néew néew nga jël la nga ca tollool. Waaye daal dëgg daal moom moo war kuy moo jëkk moo mujj daal.
Dëgg moo njëkk moo mujj. Waaye nag sëñ bi mu mel ni ki rek dafa am sama benn xaw ma nan laa ko mën a tuddee sax, sama benn xarit boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñoo bokkoon fi ñuy jàngee, mu mel ni ci lu mel nii lay yëngu, mi ngi féete fee ne ca postu Thiaroye. Benn bés dañ ci doon waxtaan, mu ne ma liggéey bi police dina ci am yoon amati ci yoon. Ma bëggoon nag nga tojal ñu loolu.
Police dana ci am yoon amati ci yoon ji mooy na nga jënd rek lu jub, jënd loo xam ne leer na leen nii kenn jëlu ko. Waaye nag bu fekkente ne da ngay nëbbutu di jënd, da nga dem police. Bu fekkee ne da ngaa jënd pièce boo xam ne leer na yow defaroo ko, nga garantir ko nit ki mu jox la xaalis bari, bu ñëwaatee di ko jël si nga ne doo ko dellu, da ngeen dem police. Loolu daal mooy risque police. Nit moom foo mën a nekk na nga jub, jënd lu leer, wax lu leer, nga xam ne fu ñu mën a dem da ngay xam ne fii nga yem.
Ndax loolu laa ci xam daal.
Bëggoon nañ tamit nga leeralal ñu ci sa diggante ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy sa ay dëkkandoo laa ko mën a tuddee, ndax dëkkandoo kat dafa nekk loo xam ne dafa yaatu ba ki nga xamante ne yéen a bokk fi ngeen di liggéeyee, kooku dëkkandoo la. Te sunu borom subhanahu wa taala dénk nañu li nga xamante ne nii moom moo di dëkkandoo, ñu rafetal jëmale ci ñoom wabisil qurba. Te yaakaar naa ne ñi nga xamante ne nii ñoom nga nakkal fii di liggéey, ñu nekk ñu la jege, ñoom sa ay dëkkandoo lañ. Yonent bi tamit daan na ci soññee, waaye tamit ki nga xamante ne nii moom mooy suñu wasila Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, moom it daan na jëflante jëflante bu rafet ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay dëkkandoowam. Kon nag bëggoon nañ rek nga wax ñu yow sa relation ak ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal fii di liggéey.
Ma sant ci Yàlla bu baax nag, sant ci Yàlla bu baax a baax. Di la wax ne marché bii ma ne, ñi ma fi dëkkal ñëpp jàmm laam ak ñoom. Ñaare dana dara dana xew sax, su ma ñëwee su ma waxee sax dañu bàyyi loola. Loolu dëkkandoo bu rafet la. Su ma taxawee fii ma taxaw nii, su ma taxawoon fii di laaj, du ma xàmmee murid wala tijaan wala sax chrétien la, dañ yëkkat seen alal jox ma. Loolu dëkkandoo bu rafet la. Kon ñii moom ni ma dëkkee ñoom xañ na ci ñoom la, waaye du ci man. Ba ci fii ma toog nii, place bii ma toog nii, dëkkandoo gu rafet moo tax ma toog fi. Ñuy ay gor di ay jullit di ñoo xam ne neex nañoo àndal, ndax doomu aadama kat lu mu am ak lim moom ak liñ ko boole moom lay xam. Ñoom nag dañoo boole liñ am ak liñ moom jox ma. Fu ma leen fekk lu nit di wax su ma ci waxee sax da ngay dégg ñu ne jëwriñ nañ bàyyi loolu. Loolu nag dëkkandoo ko rafet moo ko. Kon daal maa ngi leen di sant bu baax di leen.
Dëkkandoo bu rafet moo ko waral, waaye tungu ne du teew ñuy nataal. Xam naa kon dañuy daal di dem rek jëli témoignage yi nga xamante ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di sa ay dëkkandoo, maanaam ñi nga bokkal lool di liggéeyandool fii, ñoom def nañ ko ci yow.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul.
Abdou, Sëriñ Abdou moom leen ci xam bari na, koo ko wax moom boo yokkul fi ngay fanaan. Waaw, sëriñ daf lay dugal ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, kooku bu ñëpp meloon ni moom réew mi kenn waxatu ko. Relation ak moom wax dëgg Yàlla sori na trop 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 ci suñu xol. Waaw, buñ sañoon daal toujours dañ koy gis. Waaw, ndax itam moom ku mel ni moom daal yombut. Lu mu la wax boo doxee tuuti da nga koy gis. Waxam du loo xam ne wax bu asaar la, waxam da nga koy gis léegi léegi. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci moom. Serigne Abdou moom taalibe la, murit la, saadiq la. Wax dëgg Yàlla ku xool ci moom wala nga roy ci moom doo ju mukk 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 ci àdduna. Ñun ban ko xamee ba léegi avancement rek la ñuy gis, mais gisuñu ci benn loo xamante ne lu ñuy delloo ginnaaw la. Waaw, ci lu baax la ñuy dugal, lu baax la ñuy wax, yoonu sëñ bi tout le temps loolu mooy liggéeyam. Waaw, murit saadiq nag bu dëkk Daaru Musi tekki. Waaw.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa laa daalliin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf sëñ Baara Mbàkke. Sëñ Abdou moom ku baax la wax dëgg Yàlla, ndax gone yi niñ meloon fi mu ne xale yëpp moo leen fi indi, jubale leen ci yoonu Yàlla, yoonu yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Gannaaw Yàlla ay safara yi yëpp boo gisee fii di foncé ba Petersen moom moo ko fi indi. Mooy fu fekkee aw ay da koy fay, jàmm rek lay wut ci nit ñi, jàmm ak salaam. Ñun ñi fi nekk ak moom daal wax dëgg Yàlla rëccuwun lu mu fi doon ñëwee. Ñi ngi koy sant nag te di ko gërëm, te xamal ne ko suñ gërëm amoo am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Ah, ndax ku bëgg sëñ Touba rek mu bëgg na la, te sëñ Touba lay dunde, moom lay noyee, moom lay doxee. Xale itam ci loolu la leen teg, dañ ne ko def ay kuréel, ay kuréeli kuréel yoo xam ne gannaaw Yàlla moo ko fi indi. Màggal Touba bu jotee ñun ñëpp pas-pas yi, oto yeeg yëpp moo koy taxawu. Safar bu ñëwee safar ñëpp a ngi safar léegi ngir Yàlla ak moom. Kon daal sant ko dong lan def, amul leneen luñ ci mën a teg. Sant moom mënul passé sant. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Jërëjëf sëñ Bara Mbàkke.
Waaw, sëñ Abdou Wade xam nañ ko parce que gaa moo ñu yar, ñu ngi fi bëgg a yàgg nag quoi, mais nag buñ ko xamee ba léegi ci baax lañ ñu ko xam. Tey jii kuy def dara moom ngay woo mu jàppale ci yu bari sax.
Waaw, wàllu xew-xew, wàllu tey jii boo demee ba nga liggéey fi am fi problème wala soit yenn arrivé la, moom ngay woo mu taxaw ci. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, koo xam ni zéro faute daal. Bi ñu ko xamee ba léegi nag rëccu wuñ ko, ndax daanaka bëri nay mag fii di foncé, mais ñun ndaw ñi mooy sunu mag, ndax dèjà ku ci am problème moom ngay woo mu doxal la ko, ku ci am looy xalaat ci lu baax moom ngay woo mu defal la ko. Waaw, ñun moom ban ko amee ba léegi moom rëccu wuñu ko, ku baax la, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yàggal ak mboolem jullit yi.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul.
Mbokk yi, mu mel ni ñoo ko déggandoo, macha Allah, ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay dëkkandoowam, ñi mu bokkal barabu liggéeyukaay, seedeel nañ ko loo xamante ne ni macha Allah rafet na torop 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 torop. Kon rek xam naa dañuy daal di wëyal li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi. Mu mel ni rek dañoo war a ñëw ci li nga xamante ne nii moom moo di bénéfice bu bëri, ndax yaakaar naa ne sunu borom subhanahu wa taala daganal na li nga xam ne moom moo di bénéfice, waaye kat boo jëndee 10 dërëm jaayee 100 wala nga jaayee 200, bu boobaa loolu dafay nekk li nga xam ne moom moo di riba. Te yaakaar naa ne loolu képp koo xamante ne rek yaa ngi daan sa doole te nga nekk jullit war nga kaa bàyyi xel, ndax loolu yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, bénéfice bu bari moom li ma la wax léegi rek, weñ dafa yaatu gannaaw, mën ngaa jënde lii jaaye lele, waaye ci biir loolu yaay xam nag fi nga jële li nga jënd ak fi nga jële li nga jaay. Ndax Sëriñ Abdul Ahad dañ ko waxoon ne ko Njuga Kebe mii de xaalis bi mu indi day def nii day def naa, mu ne xaw ma fi muy roote waaye fi muy sotti baax na. Dinaay tënk nag ci xale yi ne la bénéfice bu bari waxuma ci, waaye lu mu mën a doon ne ci wàllu Sëñ Tuubaa génn, bu ko defee leneen lu ci mën a toppaat dana ci topp. Loolu daal xam naa ko ci daal. Moom daal woo bénéfice lu mu bari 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 ne liggéey bi yem ci sëriñ bi rek, loolu daal laa ci xam daal.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Wade. Waaye tamit mu mel ni comme xidma ak lislaam lañ wax rek, faaw tamit ñuy bàyyi xel li nga xamante ne nii moom moo di diine ji, di ci gën a xuus bu baax a baax, ndax da ngay faral di gis ne boo yegsee mën ngaa tàmbale di waxtaan ak kenn ngeen di waxaale, waaye dafay mel ne dafay am koo xam ne dafay jaar ci suuf rek bëgg a jël sa client boobu nga xam ne yaa ngi waxaale ak moom. Mu mel ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dane laa yabiu ahadukum ala bayan ahadin, mu nekk loo xamante ne ni daf kaa tere boo xamante ne da ci daan insister. Ndax loolu tamit yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax ba nga xamante ne ni képp koo xamante ne rek fekk nga ko muy waxtaan ak kenn nga bokk ak wërsëgam boobu nga xamante ne, waaye nga bañ cee indi benn gàllankoor wala nga bañ a fexe ba rek nangu ki nga xamante ne ni moom moo di client bi, ndax loolu tamit yéen a ngi koy sóoraale bu baax a baax.
Daganul nit nga fekk sa moromum jullit muy liggéey wax ak nit ba pare nga jaaraat ca suuf. Loolu sëriñ bi sax tere na ko. Sëriñ bi daana wax ne nit bu ngeen ko fekkee mu dal fenn, fam dal bu fa dalaat. Kon nun amuñu jafe-jafe ci doomu aadama ji nga xam ne day jël fekk koy waxaale nga ñëw waxaale suuf. Loolu jullit sax waru ko, waxantumaa mu jullit bu nekk waru la. Ah, man nag sama bopp laa xam ak gone yi ma nekkal. Gone yi ma nekkal danaa leen wax ne bu ngeen fekkee seen morom di waxaale na nga dem bàyyi ko fa. Bu nit ñëwee laaj lay na nga ko wax ne ko diw, parce que liggéey bii li ma la wax léegi, léeg-léeg nit dana ñëw ne man de sëñ Abdou Wade lay laaj, ñu ne ko daa génn te fekk mi ngi fi toog. Loolu war la. Ab liggéey lu mu bari, lu xaalis bi bari bari te barkeelut, xaalis bi du toog. Yor magasin ba mu fees ak xaalis, ki yor 100 francs gën laa dalum xel, loolu ak juba ko waral. Te yu baree bari nit a ngi koy def ca gannaaw la koy rëccu rek. Bu dee daal ci côté boobu moom ñi nga xam ne ñoom laa nekkal, maa ngi leen di wax ne na ngeen ci sàmm kem seen kàttan. Bu ngeen fekkee nit buy waxaale bul jaar ci suuf, bul wax dara. Lii daal moom xam naa ko ci.
Jëf sëñ bi, mu mel ni lu mat a bàyyi xel la, macha allah. Waaye tamit xam naa rek balaa ñuy jeexal, mënul ñàkk rek nga daal di jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëgg a sóobu ci liggéey bi, wala ñi nga xamante ne yow yaa leen ci ëpp expérience te jiitu leen ci, nga daal di leen di jox ay conseils yoo xamante ne nii liggéey bi nga xamante ne moom ngeen nekk, conseils yooyu noonu dina leen amal njariñ ba buñ ci duggee rek xëy na liñ ciy séentu lépp dinañ ko gis.
Waaw, conseil di mooy bi ci njëkk, sooy tàbbisee ci barab bi nga jàng liggéey bi ba mokkal ko. Soo ko jàngee ba mokkal ko it nga jël sa bopp teg siraatal mustaqim. Ndax daal barab booy dugg di fa liggéey na nga jàng barab ba. Nun nag léegi li nu daal mooy boo yóbbu bu nit Fii nii ci défoncé gi ñu nekk, nit dana màgg yor xaalisam ñëw ak ñàkk yeewam mooy tax mu jeexal xaalis. Nit dana ñëw du ëndaale 100 francs ak yeewu tam may ko mu topp ci gannaaw nit ñi ba am lim am. Ñaari point yi ku fi ñëw daal na nga jàng. Jàng gi nag mooy dangaa jóge sa kër ngir wut si, da nga fiy soog a ñëw, na nga topp ci ñi fi jiitu, nga laaj leen seen xalaat, parce que doomi jullit du rus a laaj. Nga laaj leen seen xalaat, laaj ni ñuy jëfandikoo, bu boobaa da nga mën a jàll. Waaye bu dee da ngaa ñëw sa poche yi fees dala xaalis, nga ñëw ne da ngay liggéey si, man nga fay gagné de, waaye perte gi mooy gën a yomb. Loolu nag tegtal bi mooy lañ doon, te loolu alxuraan digle na ko, sëriñ bi digle na ko. Dañuy wax ne kiy wut tur yàlla na ko wut ci ndigal. Daal ne ki wut ki nga xam ne amu ko nag, amu tur yàlla, dem ba nga xam ne daa jël boppam di wutal boppam aw tur, day mel ni mu dem ba ci océan Atlantique bi mu yor gaalug looca, mooy gaal yi ñuy joow, génn ak mucc bu ko ci gën a jege. Bu fekkente ne génn na fale laay la am de dana, bu fekkee génn day xam ne moo ko teg boppam.
Yow mi xam ne yow yaa bëgg a sóobu ci liggéey bi rek, Serigne Abdoulaye Wade dénk na la li nga xamante ne ni moom moo di jàng li nga xam ne moom moo di métier bi ba pare, waaye tamit nga doon koo xamante ne ni ku yeewu la. Waaye xam naa ne nag balaa ñuy jeexal rek, kon sëñ Abdoulaye Wade dafa mel ni rek fa for nañ ci weewu béy ni kat da nga fiy amal wax dëgg yàlla ay ndogu yu am solo yu taw féexe macha allah. Ñu bëggoon a xam rek ndogu yi noonu nu mu demee, ba xam ndigal la wala loo xamante ne nii sa iraada la, maanaam loo xam ne yow yaa ko bëggal sa bopp di ko def te suñ jëmi suñ borom rek tax. Mu bëggoon daal nga indil ñu ci ay leeral rek.
Jërëjëf soxna si, lii de moom tàmbali woon nañ ko, waaye bañ ko tàmbalee amuñ ci woon ndigal, waaye gannaaw bi lañ ci amaan ndigal nag. Tàmbali bi mooy dañoo sos ab daayira nekk fi di fi liggéey. Ci su koor masaan jot danaa jël sama ñaqu bopp boole ñaqu gaay ñu dem jënd mburu, segg kafe joxe. Ba yàlla dogal daaw xale yi ma nekkal def ab daayira tudde ko dem sëñ Cheikh jëm, mu tudde leen soppee maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom nag bañ tàmbalee laa bàyyi la ma doon def fee ñëw ànd ak ñoom ci lii. Mu mel ni liggéey bii nga xam ne ndog yi nga xam ne moom la ñuy joxe mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ci joxe ndigal. Ndax xale yi daaw dañ koo defoon waaye amuñu ci woon ndigal, dañ koo defoon booba yàlla dogaloon na nit ak lim tàmbali, danoo jënd matt di segg café di defar mburu mi di joxe. Biñ paree lañ dajale suñ bu àddi ak sunu ñaq dem jox ko, ne ko lii kat dañoo lii ak lii lañ def, dañoo doon joxe ay ndogu, lii moo fa desoon moom lañ indi Fall di ci yow. Mu ne daayira bi tuddi naa ko soppee maam Cheikh Ibrahima Fall, daal ne ma am ngeen ci, daal ne leen, daal ne am ngeen ci ndigal. Daayira boobu nag bi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni, man mi maa njiit la. Daayira bi nga xam ne mooy soppee maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mass Diouf Baye Fall mooy njiit la. Waaye teewul lépp nag benn la, ñooy jógandoo, ñooy doorandoo, ñooy daanelandoo. Ba fii may waxee nii ñi nga xam ne ñoo nekk fi ñooy jàng fee kaamil yi. Loolu daal xam naa ne moo taxoon ñu dox ci daal.
Jërëjëf, macha allah, mu mel ni ki li nga indi am na solo ci wàllu ndog yi nga xamante ne ni yaa ngi koy def. Waaye rek xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, daal di joxe li nga xam ne moom moo di sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj de mooy yow mii ñu lay sant bu baax a baax a baax a baax, yow soxna Astou, di la ñaanal yàlla fanu gudd ak wér-gu-yaram, di santit sa caméraman bii nga xam ne moom nga àndal, te ngeen xam ne liggéey bii ngeen taamu yàlla defal leen ci ndam. Ñuy sant nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo waral lii nga xam ne ñoo ñu nekk ci, mooy ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di wax ne rek témoins yi nga xam ne dañ ko doon def ci ñun, ñoom danoo baax rek, waaye nun noo fi bokkandoo nekk, kenn ku nekk li nga xam sa morom ngay wax, wa ma sayyidna illa bi ma alim na, ñu jëf ju baax daal moo tax ñu ànd. Kon daal ñu ngi leen di sant yéen waa Mafatihul Bichri, di leen gërëm, di ñaan seen télé bi foofu télé di àgg yàlla na fa àgg, foofu télé di àgg yàlla na fa àgg. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, suñu xol sedd na bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax ci ànd bi nga xamante ne nii àndoon nga ko ak télévision Mafatihul Bichri TV ci émission bi nga xam ne moom moo di xidma ak l'islam. Kon mbokk yi téléspectateur Mafatihul Bichri TV, mu mel ne yegg si nañ ci li nga xam ne moom moo di cappaandawu émission bi rek. Mu nekkoon émission xidma ak l'islam, ñoo ñëwoon fii tey ci fi nga xam ne moom moo di Difoncé, doon fi amal ak waxtaan mu yaatu ak ki nga xam.
Xamante ne nii moom moo di Serigne Abdoulaye Wade. Kon mbokk yi, xam naa dañ leen di jox dig daje rek beneen yoon ci seen beneen numéro Xidma ak L'Islam. Soxna Astou nekkoon ci di leen ko Xidma ak L'Islam, soxna Astou moo leen ko doon dëgtal, waaye rek mi ngi àndoon ci ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Mor Niang, fare woon ci wàllu caméra bi. Kon mbokk yi, yow mi nga xam ne yaa ngi sa kanamu écran di seetaan li nga xam ne moom moo di Xidma ak L'Islam, bàyyi ma xel rek te xam ne waa Mafatihul Bichri TV jox nañ ma caabi ji, maa ngi ñëw fëgg ubbi bu soobee Yàlla ñu yaatal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ amub dërëm moo lay jariñ, moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful li Yàlla mi digle asal.